Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baax na. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi di jiitu ci kilifa yooyu, mooy ki tax kilifa yi di kilifa, imaamam tax kilifa yi di kilifa, maamam di kilifa yi kilifa yi, jataay bi it mu fi kilifa yi kilifa yi. Ndax maam Cheikhul Hadj Abdoul Aziz daan nañ ko dégg lu bari muy wax waxu arab ba: qaddimu Qurayshan wala taqdimuhum. Jiital leen waa Quraysh te bañ leen a jiitu. Buy wax loolu ci Qurayshin nag, ka taaral Qurayshin moo tax. Mu yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon teewaayu Sërif Hamza at Tijaani, ñu yëkkati kàddu ci teewaayam, ñu ngi koy tuub, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko wàccee wàccuwaayam. Wàccuwaayam wàccuwaay bu rëy la, ndax ci ahlul bayti la bokk. Xadiis yi Yonent bi di mujj dénkaane, ndénkaanem yu rëy ya bokk na ca kitaaballahi wa itrati. Maa ngi leen di dénk, di leen bàyyiloo xel sama ginnaaw, ngeen moy ci téere Yàlla bi, waaye ngeen fonk sama njaboot gi. Boo demee Màkka nag, xadiis yooyu léegi duñ ko fa jàng ndax politique, ndax politique bu dugg ci diine ji. Léeg-léeg sax jàngalekat yi ñu yóbbee leen rek xadiis yi nuy wax mooy kitaabullahi wa sunnati, téere Yàlla bi la Yonent bi dénkaane woon ak sama sunna. Ay xadis la, rot na, am na ñu ci bind layal ko ci ay yoon, mais xadis yi nga xam ne wér na cëng, Yonent bi di ci dénkaane, ñaar la doon dénkaane, muy kitaabullahi wa itrati. Léeg-léeg mu dénkaane saqalayni, ñaari ndijji bopp yi. Li mu jublu foofu ci saqalayni ba tey Alquran la ak njabootam, donte am na yeneen yu ñëw di wax sunnaam, waaye yooyu yii di wax njabootam a ko gën a dëgër foofu ci wéraay ak ci càllam. Kon ñii fonk leen ndigalu Yonent bi la, mu tollale fonk gi ak fonk Alquran. Sénégal, Yàlla ñu Yàlla fayal sunuy mag, ndax dañu fonkee deretu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun Sénégalais yi, te buñ rek fonkee leen noonu, mais sunu mag yi nu indul diine ji, sàmmal nu ko bañ jot ci, ñoonu joxoñ deretu Yonent bi ngir ñu fonk leen, moo tax ñu fonk leen. Waaw, tool yañ daan bay, daan ko bayal sëtu Yonent bi. Bu sëtu Yonent yi ñëwaan gane si leen, ñu julli seeni waxande. Bu sëtu Yonent yi ñëwaan gane si leen, ñu génn seeni néeg jox leen ñu fanaan fa. Loolu lañ fi bàyyi ba tey. Ñu nit fu ñu dajee ñoom, wormaal leen, jox leen cër, làmb suñuy poos jox leen. Te loolu bokk na ci li jur barke bi ci réew. Te loolu ñuy def nun ñëlee ko waroon def Medina ak Màkka, milliards ya fa nekk, ñii dañ ci am pourcentage bu ñu leen war a jox, te joxuñ leen ko, xañ leen.
Man nga imaginer yenent bi ganee àdduna Màkka, làqoo Madina, ñu rob ko fa, te doo dem mukk Màkka ak Madina ñu ne la fii mooy kër sëtu yenent bi. Loolu xel mën na ko. Këru maam Seydi El Hadji Malick ci Tiwaawan, lu année yi yàgg-yàgg, boo demee ñu wan la kër sëtu Seydi El Hadji Malick, kër maam borom Touba noonu ba réew mi yëpp dañ. Misaal mi fii rek doy na pour nga xam ne xel mënu la nangu yàggaayu jamono tax ka sos mbir ma ak njabootam réer te mu amoon njaboot. Te booba jant bi fay, deretu yenent bi du fi jóg. Deretu yenent bi du fi jóg, ndax imaamul mahdi al muntazar sëtu rasulullahi lay doon. Kon ñoom duñu fi jóg. Loolu ci message yi la bokk. Am naa wax xadaratu tijaani di ko fàttali, mooy ñu fonkaat deretu rasulullahi. Kon sens la bu rëy tey ñu xadarandoo ak deretu rasulullahi, waaye loolu rek yamu ca de, waaye deretu Mawlaaya Seydi Ahmad Tijaani. Muy ñaari mbir. Bu dul woon Tiijaan dañ koy fonk ngir yenent bi, rawatina nag muy sëtu yenent bi di sëtu Seex. Kon ñu ngi koy wàccee wàcc waaye mu mel ne dafa alaa daw jataay boo xam ne sëtu yenent baa ngi fa, sëtu Cheikh, sëtu Seyd El Hadji Malick, sëtu Cheikh El Hadji Omarul Fouti al Gadawi. Waaye alaa daw me na. Waaye Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Tall ngi nii toog di sëtu maam Cheikh El Hadji Omarul Fouti al Gadawi al Fouti al Tuuri. Xanaa moom teewaayam rek dayoon na. Kuy sa maam Cheikh Oumar, kuy Cheikhu, kuy sëriñu gaañi Cheikh, kuy Cheikh. Taal yi tàkk ci réew mi, bu dee 190 yaag lu topp, Cheikhoo ko taal. Ku nangoo ku bañ nag, ku falsifié wul histoire nag. Ña taaloo ca seexu de bañuñ ko. Xëy na nag ña ñëw fekk taal ba tàkk, gannaaw bi mu tàkkee xamuñ lu ko taal, mën nañ koo bañ. Waaye seexu bëri na kuy lekk hëddiya, am na pourcentage ci sa hëddiya. Ndax moo amoon ndigalu jihaad, taal jihaad li wajhillaahi taala ci lu dul benn int. Yàlla may ko secret kimia, bokk ci ñiñ ubbil, suñ borom ubbil ko xazainam yi, yi mu wax ne walillahi xazainu samawati wal ard. Cheikhu bokk ci ñiñ ubbil magasin yooyu. Jihaad bi li muy rëy rëy, armée ba la muy takku takk, soldaar ya la ñuy bari bari, seen dund, añ ak reer ak ndékki, Cheikhu moo koy financé. Bis bu ne 500 booli danañ ko tegal armée, booli bu nekk suur na juróomi ponkal, te chaque jour Cheikhoo koy financé. Bu kenn ne fi mu ko doon jëlee, laaj ko Yàlla mi am magasin bi ko ubbil ku ko soxla. Tarbiyaam ak Cheikh Mouhamadul Ghali ca Madinatul Munawwara, nangami weer, chaque jour ceenu or lay jël teg ko ci jëbi, nattu ko ba ci wewu tànk, mu lem ko jox ko Cheikh Mouhamadul Ghali hadiyaam. Ab toog jalaaw seen thème bi Cheikhu la woon, delluwaat leen toppi waxtaan wa, am na lu bari lañ fa yaatal. Kooku sëtam teew na fi, xanaa xadara bi alaa daw me na. Waaye yemu ca. Keneen kan wali yu ko silwiise bi. Xanaa nit dana ma ñëpp a silwiise de, wali yu yëpp silwiise. Ah waaw, moo tax ma ne kon wali yu ko silwiise bi. Xam nga ñun ñi Yàlla nattoo wax, dañ la nattuwaale ay critique kat. Moo tax wax boo wax da ngay gaaw layal ko balaa ngaa jàll. Mën naa ne wali yu bu silwiise bi rek am ko dagg sama wax ne waaw, dafa am wali yu silwiise wul. Ma ne kon léegi tontu naa ko.
Man bu silwiise bi laa tudd, boole ci ñeneen ñi. Cheikhul Hadji Malick waliyu bu silwiise bi, waliyu bu amul ëttu wàlla. Xam ngeen ëttu wàlla? Saalum saalum yee ko xam. Ëttu wàlla gan léeg-léeg du fa am accès. Da ngay ñëw ñu yemale la fa gën a foor ca biir néeg ba lay doon, mais ëttu wàllaa doo fa jàll, ca ginnaaw néeg ba la. Am na loo fay denc loo xam ne bëggoo kenn gis ko, fa nga koy denc.
Dégg ngay wolof de, wax nga dëgg de. Ëttu wàlla.
Ëtt bu njëkk Maodo ak ëtt wàllaa Maodo ñoo yem, ndax léppi Maodo ala alanin daf ko teg ci terrain. Ku ñëw yem ci, ku ñëw gis. Lu mu wax neex a layal, lu mu jëf neex a layal. Waxul wax yu dépassé xel. Waaw, moo tax ma ne wali yu bu silwiise. Moom la doomam ja Cheikhul Hadj Abdoul Aziz noon yeete na, gindee na réew maa ngi ba kenn dofatu. Sharqan wa garban, ulama yaa ngi, kenn desul. Kooku it ñu ne tey ci yéen sëtam a ngi fi teew, Sëriñ Sidi Ahmed Si moom Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil mu Sëriñ Babacar Sy mu Seydi El Hadji Malick. Waaw, teewaayu ñii xanaa couleur na bis bii. Ah, Yàlla Yàlla fayal ñu leen yi. Di jéggaluwaat encore une fois kàddu yi ñu yëkkatiwaat ci seen teewaay. Di jéem a tënk kàddu yi ci lu gàtt te jébbalewaat micro bi. Li ci jiitu mooy jaajëfal waa yéen gépp ak li ko wër ci seen yitte ji kawe ji nu am ba taxawal lu mel nii. Di ci jiital ki nga xam ne léppi mbir yi mën naa ne moom la te sax moom muy Haj Souleymane Ndiaye. Ci yaatalam, ci xàmmeem, ci ràññeem, ci niteem. Ku mel ne moom de, yëngu-yëngu buy man ci am, ña ca nekk di yëngu, war nañoo am ku mel ne Souleymane Ndiaye ci seen ku yor lañ setam di dagg, mais yor pusoom di ñaw, mooy Souleymane Ndiaye. Koo xam ne am na fulla, am na fit, am na fayda, waaye gungee na ko respect ak worma ak nite, ba lu mu war a def dana ko def ci farata, ànd ak worma, mais kenn du ko ñàkkal fayda. Sàmm na boppam ba jamee su ko tuuma, waaye xam na ñi ci ginnaawam di ko bàyyi xel ba du leen rusloo. At yi yàgg na fii ci yéen. Am na lool bu ko ni meloon, kon bisu tey bi du ko mën a xalaat ak ñim ci àndal ba mu mel nii mu mel tey. Léeg-léeg nag dañuy gis njool ma naan ko gàtt, dafa gàtt. Léeg-léeg njool ma duñ ne ko njool maa ngi, te boo gisee njool mi ne ko njool maa ngi. Souleymane Ndiaye, waaw góor, bokk na ci li ñu tardé nag nun africain, waxuma sénégalais kese, nun africain, jikko ji l'islam gën a ŋàññi ci jikko yi mu ŋàññi mooy iñaan. Alxasuudu laa yasuud, alxasuudu laa yasuud. Kenn du raw sa maas te fekk da ngaa iñaan. Bari na ko lu tax mënu la dëppoog yow mooy li nga réussir moo ko bëggoon a réussir te réussir mu noonu la ngir li nga ko réussir. Loolu ba kañ? Ba kañ? Yu ñu war a fóotaat la ci sunu mais problème mu xol mooy li ma doon wax, ñu bari léegi dañuy siiñ rek, mais reetunu. Ree siiñ du benn. Bëri na koo dajeel mu ne la kontaan naa ci yow, wax dëgg moom taxawaay yi rafet na, siiñal la, mais reewul. Booy wane ginnaaw mu ne bàyyi leen ko rek, dee leen ko seetaan rek, dafa ëppal. Te Moo ne la li ngay def rafet na ci sa teewaay, boole koo ci si, mais réew ko. Bu xol yi selloon, benn peru salaatul fatiha remplacé junniy peru salaatul fatiha. Mais ñi ngi dëkkee wérdu te mënuñoo dem fenn. Lu ñu gàllankoor, mais li la war a yóbbu ci Yàlla moo paan. Fooy jëm? Foo jëm? Oustaz Dame Dione day ñëw, ñu jox ko micro ci mbooloo, mu waxtaan, mbooloo mépp bég, di ñibbi di ko waxtaanee, nga bokk ca biir nit ñi naan ah yéen a xamul rek, mais da doon yàq araf yi rek bi muy tari. Ba tey bëri na ku noonu nit, te li tax mu noonu ko mooy dafa réussir. Loo tële yow te réussirul ay jaaxaan, mais mbaax la réussir, nga ne ko du dem, du ku baax. Mooy li ñuy wax fan yi di ko wax rek, mooy da ngay gis ku war a xeex mbir, nga jóg di xeex mbir ma, mu lay xeex, yow may xeex mbir ma mu waroon a xeex. Li nga war a xeex ki la koy xeexal, yow ngay xeex, kooka di xeex li nga waroon a xeex. Nattu la, nattu la, nattu la. Waaye nag l'essentiel, ku nekk na xam farata rek te nekk ci. Loolu rek am solo. Te bañ a yooyu nag rek wax la pour wax rek, mais kuy wut Yàlla loolu du la déranger. Bul toqi, bul yokki. Kuy wut Yàlla boo sawarul sax am ko wóorul te doo roy Cheikhu Tidiane. Kenn du fi dem bëgg lu baax te ne doo dégg lu gaañ a baax ñu dégg ko. Nabi dégg na dof ko, nabi dégg na njabarkat ba, nabi dégg na lu ne, waaye muñ na ko ba réussir mission. Tey foo toll ci àdduna bi dégg turam. Cheikhu Tidiane lu mu déggul fees dafa am. Fa lañ ko gën a xatalee, bundu xataal ko fa, mais fay du ba ball na wër àdduna bépp. Cheikh Al Hadj Malick lu mu déggul dafa am. Anamu tey foo toll dégg njool faama. Dama ne ku bëgg a dem, xamal li ngay wut, am ci fayda te dem, bañ a topp képp ku nekk sa ginnaaw xëpp suuf wala sànni xeer, nga gestu bëgg koo bëgg a fayu, doo yegg te doo am li ngay wut. Nit faaw mu woy am fayda ci li mu bëgg. L'essentiel moom togg gi du neex du neex, bàyyi ba nga yegg. Bu nu ñamee danañ xam neex naam neexul. Li nag dañ koy wax rek di encourager Hadj Souleymane ak ñi ko seqal, mais ñun ñëpp ñoo ko bokk. Daayira yu bari yàqu na te dara taxul mu yàqu, ñu baal ma ci waxin wi, lu dul rek bëgg dara ji, bëgg dara ji, sa intérêt personnel. Yow bu ñu la jiitalul, bu ñu la dénkul kees bi, bu ñu la deful président, nga gedd bàyyi daayira ba influencé ñeneen. Ñaata kuréel tey, ñaata daayira, fédération, lu nekk ñu ngi koy jéem mu am succès te njëlbéen nga dem ba mu yàgg rek intérêt ñetti nit tax ñu taxaw ne dinañ ko baal ba kay. Noonu lislaam yi sax buñ bëggee xeex lislaam def benn coalition. Ñun ñu nekk ci biir lislaam war a nekk coalition, mais ñun ñooy xeexante ci suñ biir. Maanaam yow noon bi nga waroon a xeex, noon bi di la xeex, ngay mujj yow di xeex ki lay xeex, maanaam di xeex yow ñi ñi sa bopp daal, sa bopp, sa bopp, di xeex sa bopp. Ñu bàyyi ci xel. Abdou Aziz Thiom, jërëjëf. Yaag soxna Olimata, coordonnateur, coordonnatrice, coordonné leen rek te yaatu dënn te muñ, dina baax insha Allah. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna. Waaw, wa antumul a'lawna. Waaye sart bi mooy in kuntum kay, loolu mooy sart. Amul jàpp, amul ragal, amul dellu ginnaaw, ca kanam rek. Waaye nag su fekkee am ngeen pas-pas bu dëgër, su ko defee rek ñu nekk benn. Waaw, ñu nekk benn. Ndax nag léegi bennoo dafa xew. Gis nga politiciens yi yeewu nañ ba li ñuy wuute wuute, xam nañ ne buñ bëggee gañe dara faaw ñu doon coalition, coalition, ànd nangam, bennoo nangam, nangam nangam, nekk mbooloo ngir wut dara. Waaw, loolu ñun politiciens yi dañoo gën a yeey ñun pour ñu war a def coalition pour réussir dara. Ah, Sëriñ Sidi Ahmed nee na maa ngi koo jëli ndam li. Waaw, maa ngi koo jëli ndam li. Waaye man duma dem, kenn du dem, bokkuma ci, naa ci xëpp suuf. Yooyu baaxul, baaxul. Bu defee tariixa bi, il faut ñu Gën a organiser waat ci yu mel nii. Te Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin am naa wax xadara ci Tijaan yi, li doo ko taxoon mu yëkkati mooy gis na ne mbir yi soxla na ñu war a organiser waat dajaloo. Mu ne nañu organiser benn bis boo xam ne nii lu Seexu Tijaan am, foo manti nekk, bu bis ba jotee danañ xam ne Sénégal Seexu Tijaan am na fa njaboot bu toll nii. Mu ne nag liggéey la boo xam ne du genn kër rek ko koy liggéey, mais mboolem këru tarixa. Moo tax am naa mu doon wax ne am naa wax xadarati Tijaan yi du yëfu benn kër tarixa, waaye yëfu Seexu na Tijaan. Ku Seexu Tijaan am foo mënti bokk ñëwal. Moo tax mu daan santaane bu xadara bi jublu si, ñu dem seeti këru tarixa bi ñëpp, kër maam Cheikh El Hadji Omar, kër maam Cheikh Abdoulaye Niass, mboolem këru tarixa bi ñu dem seeti leen, invité leen, ne leen nañ ñëw, xam ne ku nekk ci maam yooyu li ko rëyal mooy Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane nag moo soxla ñu war a nekk benn. Loolu nañ ci dimbalante, nañu ñëw gunge lii. Ah, liggéey la boo xam ne benn ngoon lay doon àjjuma, bu ñu paree ku nekk dellu ci sa daayira, ku ne dellu ci sa kuréel. Lu simple la, lu simple la. Dafa am mbir yoo xam ne bu ñëwee dañuy nangu rek ne phénomène la ñu gérer. Xadara bi phénomène la ci tarixa bi, il faut ñu nangu ko. Gis-gisu Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin la woon. Tey boo wootee leneen lu dul xadara, mën nga bañ a dajale li xadara mën a dajale. Mais xadara mooy loo xam ne yaa ñi nga bokkal pas-pas ñëpp a ko bokk, ngeen bokk dajaloo dundal seen pas-pas. Su ngeen paree nag ku ne am na fu mu aj, mu delluwaat fa wéyal mission, bañ soxlawaat wala dajee ngir xadara ñu daje. Bu ko defee fi ñu daanale rek lenn doo nga ci am solo mooy ngir Yàlla lal, pas utum ngërëm, pas utum daraja, pas par par. Sëriñ Abdou loolu la doon wax, def leen ko ngir jëmm Yàlla. Ci sama kàddu, ci kàddu am naa wax xadaratu tijaaniya, ci kàddu sama mag Cheikh Mouhamadul Fatah, ñi ngi koy fàttaliwaat mbooleem abnaa yi, nañ ko sellal te jëmm Yàlla rek tax. Di ko téye kurus ak taalibe Cheikh laa dul rek fuñ ci toll. Sunu papa yi gàcce ngaalaama, seen jaan wàcc. Boo demee ci malaan yi dañuy yëkkati bay sëq. Ana ndaw ñi, rawatina nabiyen yi, léeg-léeg ma wax leen ñoo dàq mbay yaama bay wasalliyen yaay la malaan wasifa zéro. Koo ci wax mu ne bii damaa amoon programme naa duñu ci dëkk. Ñoo dàq biddanti ustaas yi ak nabiyen yi yooyu ñoo dàq biddanti léegi. Du ñëpp nag, waaw, du ñëpp, waaye pour rek ñu bàyyi xel dañoo war a jiite mbiri. Am na loo xam ne nii ñoo ko war a jiite, ñoo ko war a jiite. Fu ñuy gis ustaas tout le temps ci malaan bi, di gis Njaay Jamil tout le temps mu toog ci malaan bi, mais am na ku sopp ustaas ak Njaay Jamil dana ko xaar ca malaan ma. Loolu moo koy gunge ba mu yëg ne malaan mi am na lu mu koy jëriñ, mu fonk ko. Am na ko xam ne faaw ñu gunge ko ba mu yëg cafka mbir. Mag ñi boo gisee mënuñoo tardé malaan, seen ruux dañuy yëg dund gi muy dund ca malaan. Dafay ñu tënk foofu kàddu yi, di jéggaluwaat bu baax Sëriñ Sidi Ahmad ci kàddu yi mu yëkkati. Ñu ngi ciy tuub bu baax a baax. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane, ñu ngi tuub. Sëriñ, wallahi naatadir. Jazakumullahu anna xayran. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.